Yéen nag Bougane, bu ngeen fekkee woon jamonoy maam Faidherbe, taal na leen bu yàgg, ndax dégg naa taal nañu bëri ci ñàkk a fay impôt moom Faidherbe. Ziar kontaane jox cër mbokk àdduna, ziar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Kon am mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Waaye balaa noo sori rek, dañuy wax bàkk bi doo lay jël ndox la, doo lay saxaar raay la, mais doo lay site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire, partager. Comme niñ leen ko tàmm di defalee rek, am tuuti pause di waxtaan ak yéen ci actualité. Damay wax alhamdulilahi rabbil alamin. Bu ñu amee seetlu, maa ngi bëgg a waxtaanee tey patron de presse yi ne dañuy bëgg a banque seeni yoxo su subaa, dañuy banque seeni yoxo ne journée sans presse. Alhamdulilah, dañu war a sant, xam ni kon dina am journée suba. Yal na Yàlla rafetal seen mbébét te antul ko, incha Allahu rabbi. Loolu ñu tuddee presse te du presse, ñu taafantaloo ko ne presse la, di yàq deru nit ñi, di tuumaal nit ñi, di toroxal nit ñi, di lëkkaloo nguuru àdduna, di sosal ak a def fen ak a yombalal nguuru àdduna li mu bëgg ci képp ku xamante ni bokkut ak moom gis-gis. Ñoom waa Sénégal naafiq yooyu tuddee seen bopp ay patron de presse, tuddee loolu presse, waaye loolu du presse. Presse lenn kese la: informer, éduquer et distraire. Bu dee télé nga yor, loolu moo la war. Bu dee journal nga yor, informer, éduquer. Des fois ci page yu mujj yi daan nañ fa def ay dessin pour di distraire, genre dessin information yooyu ñu daan def ngir distraire, jàllale waale information dans la ci diversion. Léegi nag ñoom ñu jël fen, wuruj, kàcc, yàq der, tuddee ko lii di presse. Bu dee boobu la nag te moo am Sénégal, ñun ñëpp nangu nañ ni Sénégal la fa nekk du presse. Ñooñu nag ñoo ne suba dañuy banque seen yoxo, mais loolu on doit sauter de joie, ñun ñëpp dañoo war a kontaan. Bu fekkee ay nit yu am xel lañu, ñu ne suba loolu ñu tuddee presse, dama décortiquer ko léegi ne du presse, kàcc la ak fen ak wor ak bëgg alal, jaaree ko foofu di napp nguur, di ko fenal. Ñoom nee nañ bu subaa dañuy banque seeni yoxo. Yàlla na Yàlla antul seen mbébét boobu. Amul benn Sénégalais bu koy réccu, ndax journée sans kàcc lay doon, journée sans yàq der, journée sans fen, journée sans toroxal doomu aadama. Kon encore une fois dañuy sant Yàlla, di ñaanal patron de presse yooyu, waxuma journaliste yi de, patron de presse yi, ñu ñaanal leen seen mbébét boobu mu egg. Ndax ku ne xam na ni bu doon bëgg-bëgg presse bi ak jafe-jafe presse bi ak métier bi jëm kanam, seen journée bii ngeen ne journée sans presse ngeen di def, wallahi defoon ngeen ko bu yàgg. Bi ñu jàppee journaliste yi di leen toroxal, bi ñu jàppee journaliste yi di leen tëj, bi ñu jàppee journaliste yi di tëj ay presse bu toll ni Walfadjri, ñu tëj ko barki Dembo Ndiaye, jàpp ay journalistes yu jigéen di toroxal, benn ci Mati Sarr Niang, Ngoné Saliou et cetera, toroxal, tëj ci ay kaso, brutaliser, ngeen ciy teg seen bët. Yéen patron de presse yi, mosoo leen cee pipe moo, au contraire ay mike ngeen di teglu. Ñu tëj fi Walfadjri barki Dembo Ndiaye, jàpp Moustapha Diop, te amul kuñ jàppul, Serigne Saliou Gueye yor yor, Pape Alé Niang nekk ci diggante dund ak dee. Toroxal bu nekk Macky Sall toroxal na ko presse sénégalaise, la presse sénégalaise toroxal nañ leen façon toroxal bu nekk, musuñu dégg patron de presse yi ne dañuy def. Léegi nag jàngat sew-sew bi ci nekk, maa ngi alerter yéen journalistes yi, yéen soi-disant journalistes yi, animateurs yi nga xam ne yéen a nekk ci presse yooyu di fa yëngu. Xoolal ñaata peine la leen Macky Sall tegul ci ay torox tàngeeg métital, ñaata peine la tegul les jeunes reporters yi nga xamante ni tey ñooy dund li ñu brutaliser nii, ñoom ñoo koy dund seen si terrain bi. Amul benn yoon bu patron de presse yi mës a indi ñëwu jàppale leen, xeexal leen, def ne dañuy def benn jour de la journée de la presse. Barki démb Macky Sall balaa moo jeexal fii la leen taaj, xas leen yéen waa presse bi, wax leen lu mel ni xeme, loo xam ne Ousmane Sonko musu leen ko wax, Diomaye musu leen ko wax, te du leen ko wax, jomb na ko. Di Babacar Fall génn di ko tontu. Boobu yayowul woon ngeen def journée sans presse. Waaye nag jàngale bi ñu ciy jàngale mooy yéen animateurs yeeg chroniqueurs yeeg journalistes yi nekk ci yenn télé yi, ñu leen di defloo, di leen waxloo, ngeen di mel ni ay bouton, ñu di leen wax loolu ñaaw, di leen def loolu ñaaw. Mu ngi nii, yatu yatu ginnaaw kër lañ leen def. Maanaam yéen seeni jafe-jafe ak jafe-jafe presse bi, maanaam ak jafe-jafe patron de presse yi bokkul, te jafe-jafe patron de presse yi ak jafe-jafe presse bi bokkul. Parce que patron de presse yi, boo nee buñ dee 100 la, 70% yëpp nekkuñu ay journalistes, dañuy business, nekk ay chef d'entreprise, gis ni presse dox na, ñu ñëw investir si. Waaye ñooñu nag, wax dëgg Yàlla, bu fekkee ñoom ñoo am lu leen naqari, lu ci yoonu presse bi?
Man gis naa sax chroniqueur yu bëri ak analyse yi dañu daanu ci piège bi, parce que wax dëgg Yàlla, patron de presse yi am lu leen naqari, génn di ne dañuy def journée sans presse, parce que ñoom mu ngi mel ni tey borom mburu yi am lu leen naqari ne dañuy duñ lakk mburu. Est-ce que borom mburu yi ay boulanger lañ? Des fois mën nga nekk businessman boo xamante ni da ngaa yor sa alal lañ ñëw ubbi boulangerie, mais doo boulanger, xamoo sax nu ñuy defaree mburu. Est-ce que kon boulanger yi ñoo grève? Déedéet. Te boulanger yi, presse bi moom mooy ceux qui sont sur le terrain, les journalistes. Te defe naa les journalistes ak les reporters, barki démb la leen son excellence le président de la république Diomaye Faye invité palais, ñu wax seeni jafe-jafe. Bi muy wax ni moom kenn mënu ko chanter loo, mooy li ma leen wan noonu. Donc kon sew-sew bi ci nekk mooy presse bi amuñu problème. Ñi am problème mooy les patrons de presse ñoo bañ a fay seeni impôt. Mais léegi lii maanaam ñàkk kersa gi ak ñàkk jom gi ak ñàkk maanaam toroxal sa bopp gi ak wane ni man ak sàcc laa, damaa ñàkk jom, dama doon ñaan mayuñu ma, léegi man damaa war a fay, fayu ma, ñu mayoon ma, ñi ma ki ma may waruma may. Askan wi ne la fayal, nga ni doo fay, waaye da ngay teg pression ñi ne la fayal. Vraiment man mënuma comprendre gi xeetu ñàkk jom gi chef d'entreprise yi. Boo nee sax patron de presse yi da nga leen di may, ay chef d'entreprise lañ. Ñun ñii ba ñu nekkee Sénégal nekk ay petit chef d'entreprise di korte korte sax, dañ ñuy indil ay impôt ñuy fay. Quincaillerie donc bi ma ko njëkkee ibbi, dañ may indil impôt may fay. Ñaata doomu Sénégal ñoo nekk Sénégal, seeni business sax mënatul dem ndax impôt bu metti bi? Loolu maa ngi ciy tàllal loxo son excellence le président de la République Diomaye Faye. Xamal ni xale yi ndaw yi débuté entreprise rek kay fay impôt. Ponkal yaa ngi nii nangu ñoo fay impôt, tey mu ngi nii leer na nañ, musuñoo nangoo fay impôt, musuñ koo bëgg a fay te fayuñu ko. Gis nga tubaab ba ma nga doon daw, moo borom xbet ma nga doon daw ngir bañ a fay impôt. Mais ñun ñi nga xam ne ñoo doon koodo tooga ci sécurité, di koogo tooga ci business, ñun la ñuy indil ay impôt ñuy fay. Chef d'entreprise, sama benn xarit, sama xel dem na sama xarit Jos Serigne Samb nekk Sococim, chaque jour mu jooytu ma konaa ngir Yàlla ak yonante bi waxal ci impôt yi metti na. Te pourtant petit chef d'entreprise yor ñaari camion di taaba taaba ci ciment bi, mais liñ koy indil impôt mu ngi koy jooy saa su nekk. Mais li nongoloo woyoon, néew di doole yi ñoom ñooy dee, borom am-am yi di gën a am, mooy que musu leen nangoo fay impôt. Seen nag petit chef d'entreprise yi ñooy fay impôt, mais yéen ay chef d'entreprise ngeen, am nañu bokk ci yéen sax fay nanu. Hélas benn ci Hélas Ndiaye Walfadjri ngeen ne dem na def moratoire, mais yéen ngeen ne du ngeen fay, waaye da ngeen di imposer ne yéen, mais yéen délinquant, mais man sàcc laa, man wurujkat laa, waaye damay forcer far force. Jàpp nañ ma may sàcc, ñu ne ma fayal, ma ni non non, du ma fay, man damay continuer, ngeen bàyyi ma may continuer di sàcc far force, wala ma yëngal réew mi. Heureusement bu mënoo leen yëngal réew mi. Te bépp journaliste bu am jom, am ngor, waru leen topp ci lii, parce que ñaata jafe-jafe ngeen dund, yéen les jeunes reporters, yéen les journalistes, yéen presse bi. Problème mu presse bi dëggantaan yaay ñu ngi ko am depuis mars 2021 ba léegi, ñuy toroxal journalistes yi. Macky Sall lu mu deful journaliste amul. Patron de presse yi musuñu indi ñëw ci seen i jafe-jafe. Tey jii ñoom ñoo am seen i propre problème, léegi ne yéen dañ leen di mele ci biir problème boobu. Maa yërëm ponkal mu amul xel di topp patron de presse yi, chef d'entreprise nga xam ne ay businessman lañ, di leen di topp ci seen i loxoor yi. Te yow mi nga xamante ni yow sa métier bi liñ ciy dund, ñoom musuñ la cee taxaw. Au contraire sax, dañoo dagg sa impôt, dañoo dagg say taxe, ne dañ koy jébbal nguur lekk ko. Déjà toutes les journalistes yu ñu mës a dagg, ngeen nekk ci groupe de presse di fa liggéey, war ngeen a porter plainte ki nga xamante ni mooy seen patron, parce que dafa dagg seen alal, war koo jébbal nguur lekk ko ñaata at. May ñëw nag ci aide à la presse la xawma, aide de la presse xawma, loolu ger la, parce que entre presse, encore une fois, entreprise la comme yeneen entreprise yi, mais ñoom rek ñoom ñooy bénéficier wu aide, wala boog bu ko ñeneen ñi bénéficier wu yëguma ko. Loolu la plupart lu muy indi, lu muy firndeel mooy que genre guerre la, mooy que presse bi forcément nguur gu fi ñëw da ngay ànd ak nguur googu ngir mën di jot ci aide de la presse bi normalement. Xoolal ci Walfadjri, la ñu waroon jot ci aide de la presse duñ ko jot, la ñu war a jot ci ay publicité duñ ko jot. Ndax lan? Dañoo radical di wax, di nekk la voix des sans voix. Kon aide de la presse boobu noonu genre chantage la, genre buum la bu ñu leen di sànni. Pour lan? Pour di leen téye, parce que presse am na benn quatrième pouvoir la, loolu la ñu wax. Mais fii moom presse bi du quatrième pouvoir, ndax presse bi amul sax pouvoir. Donc parce que presse bu am pouvoir duñ la dicter looy def. Presse bu am pouvoir, sa réew du tàkk ngay teg ay miquet.
Presse bu am pouvoir, ngeen baal ma, day waaj a taw, ah, ngeen ñaanal ma rek ñu pare balaa muy taw. Presse bu am pouvoir du nekk sous les ordres des puissants, sur les ordres de l'exécutif. Tuumaal fi ay gor, imam Alioune Badara Ndao, soxna Ami Dia. Presse boobu bu ñu Ousmane Sonko, presse boobu bu ñu xëyee ne dañuy toog, du ñu duulal kenn, ngeen baal ma ci terme bi, du ñu duulal kenn, du ñu fenal kenn, maanaam dañuy tëj seeni gat. Mais ñooñu dañuy sant Yàlla, alhamdulilah. Madiambal Diagne it mii ngeen di jox importance, man ànduma ci porte plainte bi ñu bi ko avocat Sonko yi porte plainte. Madiambal Diagne sàcc la, sàcckatu suuf la, complice la. Madiambal Diagne àtte nañ ko fi ci tëliko, kenn tëju ko, mais xaar leen ko foofu, bu leen ko def, bu leen ko porte plainte say opinion. Man may dégg sax ñu naan ñuy tudd Ousmane Sonko di tudd Madiambal Diagne, daf maa naqari. Kon porte plainte bi ngeen porte ma yéen avocat Ousmane Sonko yi, da ngeen cee juum. À mon niveau, man à mon sens, jàpp naa ni da ngeen cee juum, parce que dadul combat. Madiambal Diagne am na yeneen loxoor yu mu nekk yoo xam ne mën nañ ko cee denc ci kaso bi te turu Ousmane Sonko du ci génn. Maanaam waru leen ko jéem a porter plainte say opinion. Après dañ am ay dañ naan délit d'opinion la, te du délit opinion, yàqkatu der la, fenkat la, duurkat la, caaxaankat la, mag mu réew la moom Madiambal Diagne. Mais da ngeen ko nar a may doole, mayaat ko fi puissance, muy ñu naan ay Ousmane Sonko ko porter plainte. Effectivement Ousmane Sonko ko porter plainte. Madiambal Diagne lan la mënati wax Ousmane Sonko lu ko naqari? Sàcckatu suuf la, luubalkat la, complice la ci nguur gi fi nekkoon. Tëjoon nañ ko fii nii ci atte nañ ko, tëj ko te tëddul penam. Mais am ngeen fu ngeen ko mën a jaar, am ngeen fu ngeen ko mën a jaar fu dul naan dañ Ousmane Sonko ñuy xëy di dégg. Man ça me fait mal may xëy di dégg ñu naan ay avocat Ousmane Sonko di tudd Ousmane Sonko di tudd Madiambal Diagne. Loolu ça sonne mal à l'oreille. Ngir Yàlla ak yonent bi, man bu doon sama sago, plainte boobu sax da ngeen koy bàyyi, ngeen bàyyi Madiambal Diagne, justice bi def lu gaaw. Justice bi ñàkk a def lu gaawam tamit bokk na ci yii di xew yii nii, ñii di tala génn di tal-tal yi ak ñee ñu yóbbu Tamba. Lu ma naqari la, ñee dañ leen waroon wax dem leen toog seen kër yi, muselé leen, dugal leen sax bu ñu leen mënee sax dañ leen di def ni ñu defoon Sonko, barricade leen, ne leen toog leen foofu, parce que yéen mérité woo leen sax génn ci biti bay dugg ci beneen tribunal. Mais ñu jël ay Maham Diallo di leen yóbbu ay Tamba, di leen fa def ay président de tribunal. Ñooñu dañ leen waroon denc, parce que au nom de la loi ñooñu waratuñu atte, waratuñu jiite dara ci wàllu yoon. Parce que ma wax leen tey, ñooñu dañoo taxaw weddi li ñu juré woon. Bu ñu waxantee dëgg, ñii mérité wuñ di dem fenn ci Sénégal naan dañ fay nekk di juger wala ñu fay nekk di exercer seen métier, parce que dañoo trahir seen métier bu yàgg. Dañ leen waroon museler, buñ leen mënul barricade, ñu toroxal leen, yóbbu leen seen kër yi, ne leen toog leen, vous n'avez plus à droit à aucun tribunal, amatoo leen droit di atte ci benn benn këru attekaay, parce que yéen a wane ni gëmoo leen li ngeen seen serment. Mais ñu leen di yóbbu ay Tamba, ay nit di si kontaan. Man damaa mer, sama xol neexul, parce que justice bi ni muy doxee dafa yéex. Moratoire biñ ci boole yërmande beeg politiquement correct bi daf maa naqari. Ñii dañ leen teg ci yoon, ay dañuy bañ a dem ni ko Macky Sall defee woon. Luy loolu, Macky Sall nan la ko defee woon? Mais yow nga am tous les arguments, am appui population bi, ñëpp xam ne ñi ay tooñkat lañ, ay yërëmtalu gi ngeen nekk nii sax mooy tax nit ñi xoolal di am lu leen naqari. Mais ay dañ ko bëgg a def comme ni ko Macky Sall, Macky Sall ni suñu yoon co daa nekk ci Macky Sall. Macky Sall dafay mës a def lu baax. Ah, ñii takk ba seen loxo takk leer nañ. Macky Sall bi mu jàppee Karim Wade, ñëpp xam ne Karim Wade sàcc la, mais daf ko bëggul àtte, bëgg ko teg ci yoon. Moo tax sénégalais yi dem ba xam ne du nii, jël ñi nga xamante ne ñoo bëgg ànd ak moom, ànd ak moom. Waxuñu leen ngeen def noonu, mais ñi dañoo sàcc, dañ leen war a teg ci yoon. Dañoo rey ay nit, dañ leen war a teg ci yoon. Dañoo toroxal sénégalais yi, dañ leen war a teg ci yoon. Waruñu leen may benn portion wala benn avantage. Loolu mooy dëgg. Kum neex nag nga xalaat lu la neex, mais man li ma gëm mooy dañ leen a jox temps bu bëri. Li ma gëm moom mooy li ñu war a def ci ñoom defuñu ko ci ñoom, c'est trop lent. Moo waral ñuy am sañ-sañu sax di ay Madiambal yi di génn di am lu ñuy teg. Kon damay sant Yàlla bu baax ci presse bi nar le soi-disant les fenkat, les duuralkat, les yàqkatu der ñu tuddee seen bopp presse te dañuy duul bu boo presse, ah, ne dañuy suba dañuy def journée sans fenal kenn. Loolu képp kuy borom xel lañ ciy sant Yàlla. Kon nañu jàpp ni suba gor yëpp dinañ mucc, gor yëpp dinañ toog. Bu dee benn fan la Madiambal Diagne du leen fenal, gor yëpp dinañ xëy benn fan boobu 24 heures yoo xamante ne ni Madiambal Diagne du yàq deru kenn, Bougane du xëy di fen, Tribune du xëy di fen, Quotidien du xëy di fen, L'Observateur du xëy di fen. Waaw, loolu sénégalais yëpp a ci sant Yàlla. Ñàkk xam seen xetu silib ak ñàkk xam ni leen sénégalais yi xaaree, ni leen sénégalais yi jëppee, ni leen sénégalais yi bañee, ni ngeen inutile, xamoo leen ko, moo tax ngeen naan da ngeen di boycotté, xaw ma da ngeen def journée Walfadjri bu tàkkee rek garaawul. Te Moustapha Diop am na fulla, nee na day tàkk, nee na moom day informé. Kon nag yéen ñàkk ngeen jom, ñu rey sénégalais yi ngeen di bind, ngeen di tegi mike.
Ñuy toroxal Sénégalais yi, ngeen di ànd ak Macky Sall. Ñu mais yéen a ñàkk jom. Ñuy rey journalistes yi, ngeen ànd ak Macky Sall. Ñuy toroxal journalistes yi, ngeen ne miig. Ñuy jàpp ay journalistes di tëj ba ñu nekk ci sukuraat, ngeen ne miig. Tey ñu leen fay leen impôt, ngeen bañ, ngeen di ay sàcc, ñu war leen a tëj ci kaso yi, ngeen naan ay taafan. May balaa may dee rek ñu naan waaw, dañoo employé. Mais what the fuck? Man mi sax, je suis un chef d'entreprise, ngeen toroxal ma, génne ba Sénégal, ma ñàkk sama entreprise. Man mii rek employé woon naa lu bot lu mu gàtt gàtt 35 personnes yoo xam ne chaque weer maa leen di fay. Waa léegi, est-ce que man je me suis permis de tout faire? Man balaa may dee ñu naan waaw, ay emploi la, état moo waroon joxe emploi. Léegi ñoom, mais booy joxe emploi da ngay sàcc. Mais bu fekkee entreprise yi nekk Sénégal yëpp, boo leen nee fayal impôt, ñu ne man damay fay, ay nit ñooy joxe dépense man. Mais kon yow wat lan mooy wax boobu? Il faut nous respecter, il faut respecter les gens. Comme si que les gens ne réfléchissent pas. Délinquant, sàcc alalu askan bi. Mais boo demee boo sa entreprise mënatoo respecter li normes yi nga xamante ni tey moom moo war a am, mais da ngay tëj, parce que sinon da ngay sonal ñi ngay liggéeyal, sonal askan bi. Boo mënatul remplir critères yi yoon wax, da ngay bàyyi, parce que luñ la may, may ko sa morom. Presse bi, li ñu leen may sax dafa ëpp. Fayoo ba pare, sàcc ba pare, détourné ba pare, wër di fen. Les gens se permet non, état war na xool nu mu leen, mais dem leen ngeen waxtaan, ngeen fay. Kenn waxu leen lii tey tey ngeen koy fay, kenn waxu leen suba suba ngeen koy fay. Bu ngeen demee impôt, war ngeen a mën a def seen moratoire, ngeen xool nan ngeen mën a fayee. Mais ñàkk a fay moo mënul nekk, te baa doole yi di fay, ñun néew di doole yi di fay. Ban taafantaloo ay emploi? Comme ku mu neex nga ibbi say emploi. Léegi boo ibbi say emploi, après yow da ngay nekk hors la loi. Kon daal boo dee chef d'entreprise, bu nga nekk hors la loi. Boo dee chef d'entreprise, bu nga nekk hors la loi, mën nga bañ a sàmmanteeg yoon, mën nga bañ a sàmmanteeg li ñëpp di sàmmanteel. Ah, boo nekkee patron de presse, bu la neexee nga nekk hors la loi. Loolu lay teg. Bu dee da nga jël ñetti nit di leen liggéeyloo, di leen fay, kon ñetti nit ñooñu say jaam lañ. Maanaam ñetti nit yooyu amul lenn luñ la revenir. Yow da nga leen jël di leen fay te Yàlla tax, parce que dañ lay liggéeyal. Soo demee ba ñoom liggéeyaluñ la luñ, da nga leen di dàq. Yow it boo demee ba mënatoo fay impôt, da ngay tëj sa entreprise. Ndox mu sedd faj maru ko tax a jóg. Boo mënatul dem ba mënta faj sa mar, da ngay couper sa frigidaire, courant bi dafa seer. Man nag li ma neex ci nguur gi mooy boobu ba tey néew di doole yi ñoo daan jooy, baa doole yi di borom doole yi di kontaan. Mais nguur gi moom damaa gis ni benn seetlu laa ci am: nguur gi borom doole yi ñooy jooy, ñi ñu jàppee woon borom doole ñoo nekk di jooy. Loolu rek ça veut tout dire. Kon nag li nekkoon rek la ñuy nekkalaat, mooy li ñëpp bokk, ñëpp yem ci kepp. Waaw, dégg naa nag ay gars yi di insinuer France suñuy frère lañ, ay France suñuy partenaire lañ. France ni ñu frère rek moom ñaaw na, rey ak boom ak sàcc la ferooro ak ñun. Ma ne France suñu frère fraternité ak moom sàcc la, wor, toroxal, rey, diviser pour mieux régner. Ku weddi laajal tirailleur yi. Waaw, xam Faidherbe bu moo li mu taal ci dëkk ci Sénégal, toroxal leen. Moo tax moo déggee Mansour Faye naan maam Faidherbe bu ah dafa am histoire, maam suñu histoire ak histoire France benn la. Maam Faidherbe bu dafa am lu mu def Sénégal. Li mu fi def lenn kese la, muy taal ay gor, toroxal ay gor. Yéen nag Bougane, bu ngeen fekkee woon jamonoy maam Faidherbe bu taal na leen bu yàgg, ndax dégg naa taal nañu bëri ci ñàkk a fay impôt. Moom Faidherbe moom fulla taal na suñuy maam yu bari. Ku am 2000 yoo may mayal ku la neex. Jaa ngeen jëf.